Mag ñi teg seen bët, ñoo ngi fay teg seen bët pour bëgg faa egg, am ambition musicale lool, di góorgóorlu.
Waaw gars, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Mais temps ni nga téye bës bi, nu mu demee noonu ci suñu papa.
Non, loolu la yàggee joow rek.
Mais balaa ñuy dugg ci Grand Théâtre, mais géej amul bànqaas bi mu ngi def coow ci réew mi ba ku nekk di ko def challenge, ñii di ko def ay TikTok. Nan ngay dundee loolu?
Mais sujet d'actualité la et rien n'est hasard au hasard quoi. Dara du ñëw ci hasard, parce que bu ñuy wax immigration clandestine, lu yàgg la. Te moment yi ñu toll ba léegi, xale yaa ngi dem ci géej gi. Tey bu ko xale yi defee ay challenge, di ma ci tooñ sax, ça me fait énormément plaisir, parce que damay wax ni ñoo ngi foyee lu ñu xamul quoi, parce que tey seen ay moroom ñooy gaañu ci géej gi. Ay xale yoo xam ne tey suñ nee ay 50 morts, xamal ni bari na, du lu ndaw quoi. Donc ñoo ngi fooyee sax ay, dañuy fàttali sax am na ay morts yu si nekk daal, ñu bàyyi ci xel bu baax. Te loolu nag li ma ko may mooy que ni toujours bu may liggéey, damay liggéey ci ay paroles yu wóor ak musique bu wóor. Morceau boobu ma génne noonu, lu ma génne woon bu yàgg la, depuis 2006 ci album Fëkk Jëf. Te xooy boo xool musicalement, dafa mel ni dafa nekk ba léegi. Tey ma jël ko def ko vidéo. Tey vidéo bi génn depuis ci biir sama démb. Bon, mu commencé promo, dama ko def juste sama contribution pour promouvoir li nga xamante ni mooy immigration clandestine. Xale yi bàyyi ci xel, waajur yi bàyyi ci xel, mais surtout état bi aussi bàyyi ci xel pour jàppale xale yi ñu yombal seen i dem ba du doot ñu laal gaal bi quoi.
Mais ñu gis ni nga ñëw Grand Théâtre, ñu dugaat ci Grand Théâtre bi rek, xale bu toll ni El Hadj Keita jël ko un mois, yeneen moroom yi di ko def ay 4 mois, moom mu def ko un mois, def guichet fermé.
Waaw, loolu lu war la. El Hadj dafa nekk xale bu baax, xale boo xam ne dañuy wax ni fi ay magam jaaroon, ay papam jaar fa, foofu la fas yéene teg bëtam, teg fa tànkam. Muy xale boo xam ne xale bu yaru la. Maak papaam la woon, ndax ma papaam ñoo doon ànd, muy Issa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu doon xale bu baax daal vraiment. Tey bu ko gars yi di préparer ci 6 mois, c'est parce que léegi dafay wane ni am na jàmm ak nit ñi, am na jàmm ak waa quartier am, am na jàmm ak ay fansam. Te it ay fansam fonk na leen ba fonk boo xamante ni tey bu fu mu mën a woote, fu romb Grand Théâtre sax, fansam yi dañ ko wuy si. Te loolu lu mu liggéey la. Et je pense que tey c'est un jeune boo xamante ni il est à encourager, à soutenir aussi et à conseiller davantage, parce que espoir la ci biir musique sénégalaise vraiment.
Mais.
Da nga ñëwewaat ak doole, Fallou Dieng ñëwaat na ak doole, indi lu neex. Tey est-ce que mën nañ koo xaar fii di Grand Théâtre?
Mais bien sûr, lu nekk mën naa am, parce que man bëgg naa commencer di jouer, te maa ngi préparé benn album remix. Incha Allah, su ma ko génnee ba pare, bëgg naa programmer Grand Théâtre, woote comme ñëpp vraiment, parce que gars yi namm nañ ma aussi vraiment.
Da ngay yéeg jouer tey wala da ngay toog seetaan?
Bu mu ci laaj rek ma def ko, parce que xale bi sama doom la, dama ñëw pour soutenir ko. Moom mu gis ma rek déjà dara la pour moom. Moom xam na, man xam naa.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëfatee.
Jaajëf.